Yegg si la jàmm ci cabinet Tawfekh TV. Bu dee gan nga ci chaîne bi, bësal fii ñuy wax abonné, nga activer cloche de notification bii moo lay may lépp lu ñu dugal rek nga jot. Cabinet Tawfekh TV taxaw ci di leen jox xabaar yi am solo. Cabinet Tawfekh TV ci dëgg rek lay sax, yéena ko moom gaañi bokk leen ko waay.
Ñu ànd taataan di wax ci ndaanaan ma yellu tey naan kabina Tawfekh.
Ñi xam ne Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué moo fi mën taxu ñu may wax, ñi ko xamula ma tax a jóg. Kii laa bëgg réew mi ñëpp xam ko ci li muy yëngu ci paj ak li ko ci Yàlla defal ci wàllum spécialiste amu ci morom. Serigne Malick Sall Touba Latmingué moo lay seetal fanaanoo la, mu mel ni dañu ko yootal say mbir. Bu la seetalee mbaa mu li si xaaral la mbaa mu fanaanoo la, amul dara lu koy réer ci say mbir. Serigne Malick Sall Touba Latmingué dafay faj ndoxu siti, dafay faj hémorroïde bu nëbb bi mbaa bu feeñ bi. Lu jëm ci faru rab amu ci morom. Ku rab di teree sëy ci góor mbaa rab di la teree sëy ci jigéen, seetal Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué. Ñi am faiblesse sexuelle, ñi gaaw a wàcc lal mënuluñu dara seeni soxna, jigéen ju taxaw ba mënta am doom, ñaareel bi sax dafay dali góor, ku loxoom di métti, ku bëñam di métti, seetal Serigne Malick Sall. Serigne Malick Sall gëstukat la, boroom xam-xam bu yaatu la, te itam ku tabe la. Ku bëgg bayre bu foor mbaa wërsëg wu yaatu, loo jaay mu jar. Ku ñu liggéey ba mënta am dara ci barabu liggéeykaayam, ku amee wet guy métti mbaa ku bëgg këyit, moo xam examen la, BFEM la wala sax certificat la, ku amee passeport bëgg visa mu tëla ak ci réew moo ko mën a bëgg. Ñi nekk ca bitim réew bëgg delsi ci réew mi ci seeni sago ak këyit yu leer, Serigne Malick Sall moo ko fi def. Ñi def def sonal, moo xam cat la, làmmiñ, gàllaaju kër, ci gàttal saytaane dëddu leen, wërsëg jublu si leen, nañu seeti Serigne Malick Sall. Ma nga ca Dakar yenn saay ci Sotorak mbaa ca Kër Massar ci station ba. Ngir am ci lu gën a leer, woo leen ko ci 77 252 75 53 wala 78 330 24 43. Serigne Malick Sall ne woo leen ma ci 70 840 63 26 wala 76 257 86 81. Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué, borom xam-xam la, gëstukat la, te it ku Yàlla may la.
Coono ak metit lii ku mu taxati demal si Malick defal la tawfeex. Tawat jeex na tey, njàqare tiis fay, léegi amul lay ñu seeti taw.
Aouzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi arrahmani rahim. Subhanaka la ilma lana illa ma allamtana innaka anta al alimul hakim. Mbokki téléspectateurs yi ñuy seetaan ci biir réew mi ak bitim réew, yéen ñëpp fu ngeen mën a nekk, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziara, di wax rek ñëw nañu ak yéen ci seen actualité Serigne Malick Sall. Waaye seen actualité Serigne Malick Sall na dafay am surprise incha allah. Ñu ngi ci fas yéene ànd ak Serigne Samba Ndour, nekk journaliste bu mag ci rajo Diina Ji FM Kaolack, borom 21 heures. Waaw, moom mooy ànd ak ñun ci jotaay bi, te fas nañ ko yéene heure bu ko temps mayee rek chaque actualité ñu ànd ko ak moom. Alaaji Samba Ndour, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam kilifa gi Serigne Malick Sall. Ñu ngi nuyu téléspectateur u cabinet Tawfekh TV yi nga xam ni rek ñu ngi fari fii ci réew mi ca biti réew.
Ndeysaan.
Di rafetlu bu baax a baax dalal bi nga xamante ne dalal nga ma ko ci cabinet Tawfekh TV.
Ndeysaan.
Mën naa ne du dalal sax ndax sama këru bopp la, maa ko moomal sama bopp.
Wallaay wallaay wallaay, ndeysaan.
Voilà, am naa ci mbégte lool.
Ma fàttali ne yow yaa moom site bu mag bee di SN Média TV.
Waa SN Média way.
Waa SN Média. Kon tamit di wax gars yi, képp ko xam ne soppe la ci ñun rek, ñu ngi koy demandé mu dem bind SN Média TV mu abonné. Fàttali ñu ni ñu koy bindee.
Waaw, SN Média TV majuscule nga koy bindee, SN SN. Def TV Média.
Ok, SN TV Média.
Waaw, ku fa dem rek da nga gis. Voilà.
Mu nga Ibrahima Sall mu ngi leen koy affiché noonu, incha allah rabbi. Ñu bàyyi ci xel. Sëñ Samba Ndour, dañoo génnee ci at. Ñu koy tënk ci atum jant bi muy 2023. Léegi nag ñu tàmbali 2024 ba tey le 3 janvier. 2023 nag buñ ciy ñëwaat di ci fàttaliku. Yow man bala maa indi man li ma gën a marqué, dama lay laaj yow lan moo la gën a marqué ci 2023 bi.
Ok, merci beaucoup Serigne Malick ci question yu pertinent yi nga ma daal di posé.
Ci wàllum politique, li ma si gën a marqué. Je pense que actualité politique la ñuy waxtaanee pour le moment.
Waaw, si, waaw.
Voilà, juste li ma si gën a marqué mooy réew ba nga xamante ne nii justice bi tëddeewul njaaxaanaay. Te dañ ne réew boo xamante ni réewu démocratie la, justice bi dafa war a tëddee njaaxaanaay njëkk.
Dëgg la.
Su ko defee ci ñi nga xamante ne nii rek samay maam la ñu te dégguñu la may wax ci kàllaamay tubaab, mooy maanaam yoon wa nga xamante ne nii rek dafa am ku ma mu am ndey ak mu amul ndey.
Wallaay ndeysaan.
Je pense que 2023 loolu fës na ci lool. Ñu ëpp ci askanub Sénégal rek di ko naqarlu, di ko ñaawlu.
Dëgg la.
Te réew nag bu ñu bëggee mu jëm kanam, avancé ci bépp ñëpp am liberté totale comme ni ñu koy waxee, il faut que la nga xamante ni moom la ñuy ne yoon tëddee njaaxaanaay. Bu ko defee baado la baag ka nga xamante ni du baado la, ñëpp daal di gis seen bopp ci li nga xamante ne ni mooy yoon.
Mooy yoon.
Mais Malick, bu ñu seetloo 2023, mën naa ne rek borom doole yeeg borom ndombal tànk yi rek ñoom ñooy buur di bumi.
Dëgg la.
Te dara du leen ci fekk.
Dëgg la. Ci 2023 bi itam ci lañ seetlu ne ci lañ jàppee Ousmane Sonko nag définitivement daal di koy dugal prison.
Waaw, bu dee classe Samba. Voilà, waaw, loolu lépp mooy li may war a expliquer nii. Maa ngi son doon ñëw sax, la ko wund rek mooy injustice.
Dëgg la.
Injustice moo ko waral, parce que boo seetloo Ousmane Sonko ci liñ ko jàppee lépp, mën nañ ne njaay doole la. Te nag tant que loolu aussi deltuwuñ ci ginnaaw, xaw ma ban président de la République mooy ñëw ci at wii nga xam te moom la ñu dëgmal de, mais ci guute rek la ñuy desandi.
Ndeysaan, ndeysaan.
Il faut que ñu jéem a liggéey ci li nga xam ne mooy wàllum justice.
Mais Samba, nga foog Mais Samba, nga foog yow nit dina doonaat président de la République fii ci Sénégal, askan bi bàyyi la nga def ngay def lu la neex comme ça ak programme bi nga xamante ni proposé nga ko nit ñi ba ñu voteel la?
Liggéey bi yëpp moom. Waaw. Waaw, mais waaw, loolu ça dépend. Bu dee les mêmes têtes ñoo fi nekk ba léegi.
Non, même tête moom, non, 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 non.
Ah, mën na nekk de.
Daa déedéet moom, waaye te non, loolu
Waaw.
kay mënul ne moom xanaa.
Waaw.
Ah waaw, ah bu dee askan bay voté de, loolu warul mën a ne moom.
Waaw, léegi. Waaw, askan wi moom ñooy fal. Askan wi ñooy xool ku leen arrangé, ñu daal di ko fal. Te je pense que Malick, gis nga askanum Sénégal nag yeewu nañu. Rawatina ndaw ñi. Xam nga ndaw moom mën naa ne mooy doxal lépp. Lu fi dox, mën naa ne ndaw ñi ñoo koy doxal.
Dëgg la.
To léegi ndaw ñi jàng nañu, yeewu nañu, xam nañu lan mooy développer réew. Xam nañu réew mi tamit lan la ñu yeyoo, lan la ñu bëgg, fu ñu bëgg a dem.
Dëgg la, dëgg la.
Waaw, loolu lépp ndaw ñi fi mu ne nii xam nañ ko.
Léegi ba Waa, ñëwal, waa, continuer waa.
Kon. Waaw, fi mu bëgg a dugg rek mooy fi ñu toll nii actuellement. Mooy Malick, même les ñi nga xamante ni ñooy politiciens yi. Képp koo xamante ni yow leader politique nga te di yaa ngi ne sam, yaa ngi samp sa ndënd ci palum njiitum réew atum 2024. Te li ndaw ñi bëgg, yow newoo ci. Yow sa intérêt personnel, yow sa intérêt yi mbokk ak say jegeñaale ak say xarit moo la tax a jóg. Gis nga lu raw régime bi nga xamante ne ni moo fi nekkandi, moom moo lay dal.
Ndeysaan.
Waaw, c'est parce que nag nit ñi dañoo bëgg développement.
Su ma juumulee 37 jours moo leen dese de. Démb de ba may compter 38 la woon moom.
37 moo ci des, maanaam 37 fan.
Juróom-ñaar, waaw, maa ngi compter.
Waaw, loolu lañ fi desee.
Maa ngi rëdd de, waaw.
Waaw, léegi nag li ma wax sànq rek laay waxaat, ma ne bi dee même tête yi ñoo fi nar a toogaat, Malick, la fi newoon rek moo fi newaat ba léegi, parce que nit ñi moom kenn moomu leen.
D'accord, léegi nag man sama gis-gis bu boobaa man dafay doon li xewoon 2023, képp kuy campagne moom ngay jël di ko naqarlu, di ci wax 2023 wala 2012 ba 2023, Macky Sall li mu fi def nangam, di tëb di dal. Kon yow boo demee ba bañ jox la réew mi ngay def jëf ju ni mel, kon yow bàyyi woon fi Macky Sall moo gënoon junni yoon. Te nag gor ca wax ja, nit ki boo waxee dara ne lii laa bëgg, bu ngeen ma falee dinaa leen defal nangam, Ñu fexe ba jox la kàddu gi ne la nag yow mii lañ dénk fii ak 5 at, yow yaay doon sunu njiitum réew. Kon war na nag lépp loo waxoon nga dox ci sa kéemtalaay kàttan. Waaye Samba, ba tey da ngay gis ñoo xam ne élection yi dañuy jublu si, maanaam duñu voté parce que dañoo jéppi régime bi wala ñu jéppi ñëpp ba jàpp ne kuy ñëw li fi toogoon rek ngay toog. Est-ce que kooku itam bu demee ba gis ne réew mi doxul wala dara, est-ce que kooku war naa mën a kaas?
Mais non, mooy li ma la wax rek, gis nga Malick, askanu Sénégal yeewu nañu. Xale bu si gën a tuuti sax xam na liy développement, xam na dëkk bu dox ak bu doxul.
Dëgg la.
Gis nga, bu ñu bàyyiwul régime boo xamante ne nii day xëcc ay xarit ak a jege ñaale, du ñu xool ñi nga xamante ne yeyoo nañ ko, ñu jox leen poste ñu doxal. Malick, du ñu dem fenn, te loolu moo fi nekk actuellement.
Dëgg la, dëgg la.
2023 yëpp, depuis sawaay bi mu toogee 2012 ba saa si tembe may addu, ñëpp di teewlu. Loolu moo fi nekk.
Dëgg la.
Te lu ñu gën a nemmeeku ci régime président Macky Sall bii mooy injustice. Damay insister foofu, Malick.
Dëgg la, injustice, waaw.
Malick, njaay doole dafa baaxul ci lenn.
Youssou Ndour de, jamono yi ma doon déglu musique de, Youssou Ndour doon na wax na jaay doole baaxul, xaw nu ko waxee noonu.
Waaw, mais c'est la réalité, dëgg la.
Ndeysaan, daa ko may tooñ, xam naa ne bu ko déggee dina réew bu ko dee, waaye daal Youssou Ndour jamono yi ma ko doon déglu moom, oh, daan na wéy, ndeysaan.
Nit ñi il faut Mais c'est la réalité. Parce que réew bu dee ñu néew doole yi mënuñu am seen soxla kaas ko, wala ñu am droit ci réew mi, lu dul ñi nga xamante ne ñu ay borom ndombu tànk la, ñi nga xamante ne ñi tey am nañu ginnaaw, mën nañuy def lu leen neex. Avec ça réew moomu du mas a dem.
Dëgg la.
Te loolu nag moo fi nekk. Avant tout nañu liggéey ci wàllum justice, fexe ba justice si tëddee yaaxaanaay, fexe itam ba ñi nga xam te ñooy askanu Sénégal, li nga xamante ne nii mooy dund bi ñu wàññi ko, parce que balaa nga naan naam nga ne fa.
Justice. D'accord.
Saako bu solul mënta taxaw.
Wallaay dëgg la, wallaay.
Loolu mooy dernière chose bi, parce que fi mu ne nii waxuma la dara, si information yi ma jot tey suba rek, nee nañ ceeb bu ordinaire bi mu ngi jar 100.
Moom looy wax ni?
100 dërëm lay jar, 500 francs.
Xeet laay laay loole de, kon saako bi ndaw ko ndaay danañ sonn kon.
Mais c'est ça.
Encore tey nga déggaat ñu ne gaz dafa manqué.
Justice bu ci.
Fan yii yëpp man ñu ngi wër gaz fii, waaye mënuma fexe ba bañ am gaz.
Voilà.
Gaz, waaw.
Waaw, gaz dafa manqué aussi, gis nga loolu.
Waaw, noonu am na solo, waaw.
Te nee nañu am nañu gaz, am nañu pétrole, mais bul dégg loolu tur rek lay doon, parce que gaa yële ca kaw mooy xonq nopp yi, comme on dit.
Am nañu pétrole. Waaw waaw.
Mën naa ne ñoom sunu gaz seen gaz la rek, maanaam loolu ñun moom tur bi rek a fi ne.
Mais xonq nopp yooyu ñoom kañ la ñuy abal suñu réew nag? Ñoom tamit nag xanaa ñoom waxuñ ne ñun am nañ démocratie nag.
Waaw, mais xam nga démocratie boobu si làmmiñ la rek. Xam nga dañ naan mbuumu njaam jóge na Sénégal, mais mbuumu njaam bi tey la fi gën a nekk, Malick.
Dëgg la, waaw, loolu la ñuy wax de. Macha Allah, am na solo.
Li tax ma ne mbuumu njaam bi tey la fi gën a nekk mooy dañ koo deful physiquement, mais mentalement lañ koy dundee ak askanub Sénégal.
Dëgg la, am na solo, am na solo. Ba tey ba tey dañuy des ci 2023 bi, ba tey 2023 bi ñu jamono yooyu yaa ngi gis ku ne di wër naan parrainage, parrainage.
Waaw, loolu mooy sun.
Man daj naa ci lu ne nag ci parrainage, sa bokkuma parrainage. Waaye yow tey balaa ñoo ñëw ci candidat yi nga xam ne jot nañoo jàll ci parrainage, yow lan mooy sa gis-gis ci parrainage? Baax na wala baaxul?
Waaw, merci Malick. Parrainage bi moom fi mu ne nii wulee na ñaay. Gars yi am na ñoo xamante ne nii seen matle wuñu, ñu ngi ci ay régulation.
Waaw. Mais xaaral, xaaral Samba, xam nga loo mënul nangu yow tamit en tant que Idrissa Seck sax ñi boole ko ci ñi nga xamante ne bii dañ ne ko demal utiwaat.
Waaw, ñeneen ñi aussi bokkuñu. Waaw. Waaw, ah waaw, mais Idrissa Seck mooy kan? Nit ñi mooy li ma lay wax rek, Malick, gis nga nit ñi.
Non, kooku man pour man kooku man pour man ba Alaaji Malick Gueye demee ci moom la war a mën a matal parrainage nag dëgg-dëgg.
Nit ñi kenn moomu leen.
Ah, turandoo. Léegi nag maag suma turandoo ñoo nekk ci combat bi métti. Ma léegi man vendredi lay jàll, après ñu xool maag suma turandoo kan moo domaine.
Ok.
Ah, bisimilah, Idrissa Seck, waaw.
D'accord. Voilà, Idrissa Seck moomu noonu nañu taxawandi ci moom tuuti. Idrissa Seck doon nañ fi koo xamante ni kàngam la ci wàllum politique. Loolu kenn dootu ko naatable.
Wallaay ndeysaan, wallaay ndeysaan.
Mais ki nga xamante ni mooy président de la République ba woon di maître Abdoulaye Wade, Moo ko daal di dammate ba mu damm carrément ci wàllum politique.
Waaw, rey ko politiquement.
Waaw, da ko rey ci politique. Loolaa tax nag fi mu ne nii jàppal ne gis nga 2024 bi mooy sànni tàccu Idrissa Seck.
Dëgg la. Ah, moom day defe naa sax la mu waxoon kay bu dee fàttewum sax daaw heure bi waroon naa fekk bàyyi na bu yàgg, xam naa da doon tànte waat rek ndeysaan.
Voilà, parce que lu ëpp ci askan wi nag dañoo amatul ci moom kóolute, maanaam confiance. Moom moo tax booy politique da ngay xool sa ëllëg.
Mais tam est-ce que bu Idrissa Seck duggul woon ci régime bi, est-ce que di ko danañ ko téye ci wàllu parrainage?
Bu dugguloon ci régime bi.
Waaw.
Waaw, bu si dugguloon mënoon ki kon ñii waxuñ ko ñii matal na.
Ok, man loolu laa gëm quoi vraiment.
Kon Malick ñii matal na, mais nit ñi ñoo amatul ci moom confiance parce que moom dafa mel ni dafa di koo xamante ni gëmul dara ci wàllum politique.
Dëgg la, dëgg la.
Suñu njàngat dafa doon koo xamante ni nii daal gëmul dara ci wàllum politique. Waaw, parce que bu doon gëm na dara ci wàllum politique, mën naa ne tey président de la république moom la gënoon a yeyoo.
Dëgg la, dëgg la, ndeysaan.
Moom la gënoon a yeyoo, mais lépp nag moom moo ko yóbbee boppam.
Ci xam-xam gi, ci kilifteef gi mu doon, responsable bi mu doon. Voilà.
Exactement.
Voilà, nga xam ne man ñeme naa Idrissa Seck taxaw, ma ñëw taxaw ci ginnaawam li xaamal ko sans problème. Parce que li muy incarné. Léegi bu cadre Idrissa Seck jàllee, jëmmi parrainage, yow noo ko gisee?
Way.
Réew mi toll ni Sénégal, ñu wax ne 17 millions d'habitants la. Ñu laaj candidat yi, ñu ne 93 personnes ñoo laaj réew mi. Est-ce que tamit yëf yi ay po dugg ci? Balaa maa ngi sama xalaat.
Waaw, gis nga Malick, ñi nga xamante ne dañ ne dañoo samp seen ndënd yeey ci palum njiitum réew atum 2024. Ñenn ñëpp xam nga li leen ci dugal. Sàmm seen moomeel.
Ok.
Ñenn ñi sàmm seen moomeel moo leen ci dugal, mais xam nañ ne xel man mii du ma mës a doon président de la République du Sénégal.
Ndeysaan, ci Yàlla.
Qu'on se dise la vérité. Am na ñoo xamante ne ni seeni moomeel la ñuy aar pour ñu beneen régime bi ñëw mën leen jox bopp, parce que poste de responsabilité ci wàllum politique bi nga xamante ne ni amee nañ ko.
Ndeysaan.
Loolu mooy waral loolu. Waaw, ñu des
Macha Allah.
bëgg a yegg boo xamante ne ni après régime bi ci ngay toog dinañ la mën a jox loxo, nga mën a ànd ak ñoom liggéey pour ton intérêt personnel sax la.
Dëgg la, ndeysaan. Waaw, dëgg la, waaw. Aha, macha Allah, noonu am na solo. Man sama gis-gis nag ci candidat yooyu, sëñ Samba, li muy doon mooy dama ne man réew mi def naa ko sama Facebook, dama xamul gis nga ko wala gisoo ko. Dama ne lu toll ni 17 millions lañ wax ne moom la ñu am, ñu jël 93 personnes yu taxaw ne ñoom ñooy candidat. Est-ce que jàppeewuñu sunu 16 fauteuil présidentiel fowukaay? Ndax li tax mooy bu fekkee Sénégal mun na leen ñor, yow xamuñ la ci dara, mosoo jël benn nit fay ko un franc weeru dee pour mu liggéeyal la, nga toog tey ba réew mi soxla ku ko war a soutenir, jàppale ko pour génnee ko ci xat-xat yi mu nekk, ndax réew mi nag wax dëgg Yàlla mu ngi ci xat-xat. Léegi yow nga dawee fee ñëw ne maa ngi bàyyi ko Dubaï, kii naan maa ngi bàyyi ko barab sàngam, kii naan maa ngi bàyyi ko Qatar. Gis nañ ci sax ab koo xamante ne bi mooy Karim Wade wala Abdou Karim Wade, moom yaakaar naa ne lépp moom buñ censuré woon WhatsApp moom dootul campagne moom. Léegi yow noo gisee loolu?
Yaay.
Man loolu laa jàpp ne man fauteuil présidentiel lañ ko bëgg a def. Léegi nag ci parrainage yi ba tey Abdou Karim Wade jàll na, mais moom mu ngi jàllee par ay député, 13 député ñoo ko parrainé. Yow lan mooy sa gis-gis ci ñi nga xamante ne bi dañuy am ay parrain ci assemblée bi wala maire yi ak conseil départemental yi ba pare romb ko fa di buuxante ak ñi nga xamante ne bi amaguñu loolu ci citoyen te bu ñuy déposé di ñuy déposé citoyen yi, ndax yiñ gën a yaakaar yooyu la ñuy déposé.
Ñu ko pare ne waay.
Yow looy gisee loolu?
Waaw, loolu ñoom dañuy nax seen bopp rek. Waaw, parce que tey ku la ne boo jaaralee sa parrainé fële.
Mais est-ce que du doon ab soxor, est-ce que du doon coxor ki nga xamante ne amul député yu ñu toll? Est-ce que du yow da nga koy soxoree? Ndax nit comme par exemple nit comme mel ni Samba Ndour mën naa bañ a am majorité assemblée, mën naa bañ a am sax député assemblée, waaye moo gën candidature am jàll, moo gën junni yoon Cheikh Niass mi nga xamante ne bi am na 13 député yu ko mën a parrainer, te Samba Ndour gën koo baax posture, waaye malheureusement amul ay député yu ko war a mën a parrainer. Est-ce que tamit loolu waruñ ko xoolaat?
Waaw, day niru soxor de.
Ok, soxor, waaw.
Loolu nag, Malick, dafa bëri ci langue politique bi. Doo dem, du ma dem.
Dëgg la.
Yow bu la leeree ne doo dem, yow yéeneel sa morom mu dem.
Dëgg la, dëgg la, bu dee réew mi la tax a jóg.
Bu demee ma voilà, bu demee mën na la jàppale, yow ngeen liggéey ci wàllum politique au fur et à mesure, yow nga mën a demal sa bopp.
Dëgg.
Mais Sénégal boo gisee politique bi xaw a deltu ginnaaw, mooy gars yi dañoo soxorante, bëggante wuñ.
Dëgg la, macha Allah.
Waaw, loolu mooy problème. Te ñu ngay gis nii ñëpp, comme ni ma la ko waxee rek, ñu ne dañoo bëgg a jàll parrainage ñëpp. Xam nga ñenn ñi dañoo jënd seen parrainage, am na ñoo xamante ne dañoo jënd seen parrainage.
Waaye léegi boo jàlloon nag, boo ko jëndee te jàlloo nag.
Loolu lépp am. Waaw, mais mooy li ma lay yàq sa xaalis rek. Yàq sa xaalis rek.
Ndeysaan.
Am na ñoo xam ne dañuy fay ñu parrainé leen. Buñ demee tey, xam nga parrainage bokkul ak vote, c'est différent.
Ak vote, waaw. Waaw.
Yow maanaam parrainage mooy yow da ngay natt sa bopp rek pour mën a jàll.
Waaw.
Waaw, léegi yow boo demee nag ba desul dara lu dul élection présidentielle li, yow ñi la parrainé woon, bu doon 100 ñoo la parrainé, mën naa ne 60 yëpp doo leen gis, duñ la votel.
Duñ la voté. Dëgg la. Mbaa nga xam ne kon liggéey bu rëy laay laajaat pour nga mën leen a convaincre bañ voté la, waaw.
Waaw, wala muy noonu rek.
Ok, voilà.
Moo tax dafa am ñoo xamante ni li ñuy def ni dañuy nax seen bopp di yàq seen xaalis.
Dëgg la.
Waaw, parce que tey
Yàlla xam na de ci candidat ci de keroog ba ñuy lim, man déglu naa ñoo xam ne wallaahi xaw ma leen fenn, même Google sax boo ko tàppee aucun résultat la lay defal.
waaw, mais c'est ça, c'est ça. Parce que tey boo analyser yow Malick, di nga xam ñi nga xamante ni tey mérité woon nañoo doon président de la République du Sénégal, nit ñi naw nañ leen muy ci seen njàng, seen expérience, voilà, ci wàllum social, parce que yooyu dafa joué.
Wallaay wallaay, seen def dara ci réew mi, waaw.
Mais yow yaa ngi nii mosoo doxal social ci sa gox sax, mënoo koo yor, amaloo kenn njëriñ.
Dëgg la.
Yow xaar ba élection dëgmal nga ne yow da ngay poser candidat, kooku aussi sa waay da ngay nax sa bopp di yàq sa xaalis, qu'on se dise la vérité.
Dëgg, wallaay wallaay, ndeysaan.
Waaw, loolu moo fi bëri.
Macha Allah, man nag sama gis-gis mooy yu mel nii bu amee, man su ma nekkoon tey ensemble, xam nga ban loi lay proposé? Mooy bépp candidat boo xam ne man ngaa am 13 députés yu la mën a voteel, yow dootoo bokk ci ñuy dem ut parrainage citoyen.
Waaw.
Loolu mooy benn. Ñaareel ba tam mooy képp ku parrainé ñaari yoon ñu teg la amende. Buñ paree nag ñu lijjanti ñi nga xamante ne bii ñoom ñooy yore d'identité yi di récupérer te yow doo ko yëg, comme yow sa d'identité ñi jël ko, fekk yow am nga loo doon ut, yow ñu jël ko parrainé ci yow te yow yëgoo ko. Loolu it bu boobaa ñu topp leen bu baax, ñu loolu mën a say ñu mën ko saytu. Waaye Samba, li ma jaaxal mooy da ngay gis koo xam ne moom dañ koy génneel ay parrainage am pare ne ko yow tant de personnes ci ay junne da nga leen dugal ci parrainage yi te bokkuñ ci liste bi, maanaam nekkuñ ci liste électorale bi. Léegi man sama problème mooy ki andi parrainage yi moom moo def faute, wala ñiy saytu liste électorale yi ñoom ñoo def faute.
Électoral bi, waaw.
Wa ilaa it nga dégg koo xam ne danaan sama clé machine bi nangul ko lii, te clé bi yow joxoo ko sa bopp, ñoom ñoo la ko jox. Kan moo def faute ci loolu?
Waaw, gis nga faute bi mën na engagé ñoom ñëpp ñi nga xamante ni rek ñoo fekk mbir mi.
Te gisoon nañ fi président Bougane Gueye Dany 2019 la waxoon ne fichier bi baaxul. Maître Wade jamono yi mu doon wax ne nañ lakk daan tey, xam naa booba dafa jëman mag.
Waaw, surtout.
Waaye booba it neew na fichier bi nga ci demee élection Macky Sall da leen di gañ. Waaw, léegi kon mbaa fichier bi duñu dem ba benn instant ñu indiwaat confirmation boobu ci ne daal tant de personnes nekkul ci liste bi. Ak tamit ñu sóoraale Malick Sall nga ne ko nekkul ci liste bi, te moom bureau comme par exemple man nga xam ne bureau 2 lay voté, ma dem ca urne ba war a voté, war a dugg sama bureau, ñu ne ma doo fa dugg parce que nekkoo ci liste bi. Ah, bu boobaa dinaa la làmb de, bu ma la jàppee, bu ma la xëccee. Waaw, bu boobaa lu ne mën na ko jur de.
Waaw, loolu Malick, taxawaay bu am solo lay laaj. Ak rek ñi nga xamante ni ñoo fare ci loolu, ñu doon ñu responsable. Te xam ne itam gis nga ak lépp loo mënti gis ci àdduna rek dafay jeex, nguur gu dul jeex jeex amul, ah, nguuru sunu borom rek ba dul jeex.
Wallaay. Ana Senghor.
Ñun nag yàgg nañuy, waaw, ñun yàgg nañuy nemmee ko ay élection yoo xamante ne ni dañ leen sàcc, quelque chose comme ça. Mais sénégalais yi yeewu nañu. Te gis nga am na loo xamante ne nii, Malick, bu naree am dafay jur li nga xamante ne mooy taalum réew.
Parce que léegi askan wi yeewu nañu, xam nañ lu logique ak lu logiqueul.
Dëgg la. Te am na lëf loolu duñ ko nangu, waaw.
Waaw, am nañ loo xamante ni dañuy xam ne lii dañ koo jalgati carrément, te loolu bu amee mën na jur jéeya.
D'accord.
Waaw, ñi nga xamante ñoo fare ci wàllu boobu, ñoom ñooy vigilant, jël seeni responsabilité te xam ne itam askan wi ñoo nekk seen ginnaaw ak jox leen confiance totale.
Macha Allah.
Waaw, mais daal li nga wax ni sànq moom, njuuj njaaj yooyu yëpp entre ñi nga xamante ne ni ñooy mandataires yeeg ñeneen ak ñeneen, voilà, ñoo ñoom ñoo si ñoom la daal, seen biir la. Waaw.
Dëgg la. Noonu dina ci am solo. Léegi tam ba tey ci biir conseil constitutionnel,
Waaye.
ñoom seen tirage yi gis nga ne ñoom dañoo def tirage yëngal, après gars yi génn. Moom kii Camara bi moom moo nekk numéro 1, turam lay fàtte, Mamadou Camara moo nekk numéro 1.
Mamadou Camara, waaw. Waaw, Mamadou Camara.
Aïda Mbodj ak ni ñu xamee Aïda Mbodj nga xam ne mën naa am dara ndikoon moom mu ngi nekk 93e personne. Yow est-ce que tirage bi yow ni nga tirage bi ni nga ko organisé ci wàllu tirage, est-ce que noonu la waroon demee?
Waaw, tirage bi moom man rafetlu ma ko quoi. Parce que niñ ko doxalee nii sama njàngat quoi, man la concerné nag en tant que journaliste. Rafetul parce que gis nga comme li nga wax le cas de Aïda Mbodj.
Aïda Mbodj, waaw.
Waaw, loolu ku kuy xalaat sax day xam ne lii nii c'est pas normal.
Wallaay wallaay wallaay.
Waaw, c'est pas normal. Day mooy li ma la wax rek. Parce que lii dafay jur ñëgg-ñëgg xol.
Dëgg la, dëgg la.
Parce que ñëpp la majeure partie ku am njàngat, même boo dul taskatu xibaar sax da ngay xam ne lii nii am na lu ko wundu quoi.
Dëgg la, dëgg la.
Waaw, te loolu aussi il faut que ñu si prêter attention bu baax a baax a baax a baax. Parce que dañuy xam ne Aïda Mbodj am na ginnaaw, ak nu munti dem am na ginnaaw.
Macha Allah. Wallaay wallaay.
Waaw, yooyu yëpp des ko di sóoraale.
Léegi nag man sama gis-gis mooy bu fekkoon ne nar nañ ci lu leer nañ loo xam ne kenn du ko critiquer. Bañ ubbee élection yi, bañ ubbee dépôt candidature yi, ñaata fan la ngay dégg ñu naan kenn ñëwul ak ñaari nit a ñëw, ñetti nit a ñëw, ba mu yàgg ba nga xam ne jour ba moo des minuit le 26 décembre bi minuit, nga xamante ne bi boo jàppee édition spéciale à partir de 22 heures yaa ngi dégg gars yi ñu naan ñu ngi buuxante dugg nañ fii. Man bu ma ko doon organiser xam nga nu may demee, Samba Ndour mi ñoo njëkk déposé, yow yaay doon numéro 1.
Waaw, si yoon.
Ku ci topp topp ci, ku ci topp topp ci, ba ku ci mujj mujj. Bu ko defee ni ngeen ñëwee noonu lañ leen di koy tiiree, noonu am na solo.
Ok.
Waaye nag Samba, ñu toog ba 31 décembre 20 heures pile jot, suma papa génn, président Macky Sall. Man nag lam wax moom wax dëgg Yàlla, man président Macky Sall xam naa yéen la doon waxal ndax waxul dara ci olof. Mais bu ñu sukkandikoo ci ñi ñu ko firil ci wolof itam doon na jàngat bu am solo, ñu wane ne daal daanaka discours bi daal li ci ëpp daal wax na lim def, waaye lenn li tamit daga sante na.
Waaw.
Waaw, daga sante na, fàttali na jafe-jafe yi fi amoon ba pare wax ne moom mu ngi tàggu nit ñi comme niñ ko mën a waxee, waaye waxul fenn yoon maa ngi jégglu opposition bi wala lii wala laa. Te pour man dafa waroon a tudd opposition bi, remercier leen ndax politique la, après suba moom day doon waat opposition.
Waay.
Léegi est-ce que gën toon a rafet moom mu wax wax ju rafet, ju gën a rafet ba déggoo ak ñoom, baalwante ak ñoom àq. Waaye ci biir tamit discours yi dina bëri ay jàngat. Nee na moom incha allah rabbi bu wàccee moom dana def benn fondation boo xam ne dafay def fondation de la paix, maanaam fondation bi dox ci jàmm ak yooyu. Ba gis nañ président Bougane Gueye Dany di ko tooj naan ko moom bu ñu defee passation de service moom moo koy jox marché bu njëkk. Yow tey noo gisee discours boobu ak service de la paix ak fondation de la paix boobu, yow lu ci doon sa gis-gis?
Waaw. Waaw, si fondation de la paix boobu, si fondation de la paix boobu nga daaneele, ci lay njëkkee waa kii Malick. Fondation de la paix fi mu ko njëkk war ko waroon ko fu mu ko waroon a njëkkee mooy bi nga xamante ne commencé na régime doon président de la République du Sénégal. Fa la waroon a njëkkee nag,
Dëgg la, dëgg la,
fa la ko waroon a njëkk a doxalee.
dëgg la.
Mais waru ñoo dem aussi ba toll fii ba muy waaj a jeexal ne bu ma jeexalee dinaa taxawal fondement, xaw ma na fondation de la paix. Waaw, daanaka foofu nit ñi duñ ko gëm sax.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Waaw, nit ñi duñ ko gëm. Waaw, léegi concernant nag discours am yi nga xamante ne moom la jot a amal. Waaw, discours desee tàggoo la sax laay wax. Waaw,
Ndeysaan.
Li tax mu ne discours dafay tàggoo la mooy tudd na ay réalisation, maanaam li nga xamante ne jot na ko, ay projet yi nga xamante ne jot na koo réaliser ci dëkk bi.
Waaw.
Waaw, wax na ci tàgg boppam te fëgg dënnam. Ba tuddaale sax projet yi nga xamante ne ñu ngi en cours, maanaam ñi nga xamante ne ñu ngi ci ay, waaw, ñu ngi ci ay construction.
Ñu ngi ci kanamam, waaw.
Waaw, comprendre, yooyu yëpp tudd na leen.
Ah, mën naa am fii ak 37 jours yi yëpp daan nar a mat.
Waaw, dem aussi bay tudd ay année 2036, lii war naa am, war nañoo def nii, xam nga kooku. Maanaam, ok, voilà, justement, waaw. Léegi justement li comme ni ma la ko doon waxee sànq.
Yow daal nga ne daal tool moom daal li nga gisee daal mu ngi fi daal, mu ngi ci xelam daal, demagul daal.
Waaw, loolu laa gis de sama njàngat. Même bu dee dafay jiital Amadou Ba aussi.
Waaw, d'accord.
Li ci xelam mooy demagul. Waaw, mooy demagul parce que tàgg na boppam comme ni ma la ko waxee sànq. Tudd na ay réalisation yi nga xamante ne ni jot na ko fee amal. Ak chantier yi nga xamante ne ñu ngi en cours.
Dëgg la.
Waaw, loolu lépp nag day firnde ne rek bëgg fi woon a jógee, mais boo gisee mu fësal ne moom troisième mandat du ko def. Mooy askan wi demoon nañ ba toll foo xamante ne ni sës nañu, te moom bu teggiwul tànkoom ci troisième mandat bi mu doon wax rek mën na jural Sénégal ay jéye.
D'accord.
Waaw, loolu mën na kon boo jàppal na rek maanaam bu dee bàyyi na aussi, bàyyi ñàkk pexe la rek agum kada. Waaw, mais lu ne nag mën na am li ci kanam raw la gët.
Dëgg la. Léegi nag sëñ Samba. Léegi waxal gars yi ne initiative bi ñu am mooy 2024 bi ñuy àndandoo actualité di ko traité, ñu bàyyi la ba yii di ñëw nag lay gën a neex.
Voilà, kon gars yi, téléspectateur u cabinet Tawfekh TV, maa ngi leen di nuyu, ziar leen, jaajëfal leen bu baax ci teewlu bi. Di leen di xamal ne rek actualité oblige yi dafay wéy fii ci site bu mag bi, chaîne bu mag bi nga xamante ne àdduna wërngal ko dañ koy faral di bàyyi xel.
Macha Allah.
Dinaa si di faral di ànd ak yow Malick.
Incha Allah, incha Allah.
Voilà, kon jërë ngeen jëf, ba beneen yoon incha Allah.
Ci jërë ngeen jëf, incha Allah rabbi. Waaw kay, kon sëñ Samba Ndour mu ngi noonu. Léegi nag man Samba, sama gis-gis ci loolu xam nga lan la, mooy wane ne moom président Macky Sall bu fekkee ne journée de la paix bi bëgg na koo def, man dama jàpp ne journée de la paix moom pour mu def ko mu réussir dafay tàmbalee ci libérer Ousmane Sonko ak détenu politique yi nga xamante ne bii jàpp nañ leen ñu nekk ci biir prison bi. Ba pare journée de la paix pour mu mën a réussir, mu mën koo am comme ni mu ko bëggee, ñi nga xamante ne bi faatu nañ ci manifestation yi ñu xool ñi ñan ñoo leen faat, ñu teg leen daan. Ndax li ma gëm mooy manifestation yi am faatu am ci, buñ enquêté danañu génne ñu def loolu. Ndax sunu enquêteurs yii lépp loo xamante ne bii taxaw na ci seen kanam lu ñu war a enquête, wallaay mën nañ koo enquête ba Yàlla defal leen ci ndam lu leer naññ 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 naññ. Bu fi Samba nekkoon ma def ko comme ni ko sunu wajur tedd Oustaz Alioune Sall di ko defee, ne ko bu fi Samba nekkoon dinaa ko laaj, wala Mbacke Sylla mooy wax loolu, waaw, bu fi Samba nekkoon dinaa ko laaj ci coowal Barthélémy Dias bi, ndax xam ngeen ne Barthélémy Dias itam moom ci 2023 bi lañ ko àttewaat, confirmé àtte bi ñu tegoon ci kawam, mooy 6 mois de prison ak defe naa 25 millions, waaw, ak yu mel noonu. Léegi laam-laamee gi yëpp mooy kon Barth dafay ñàkk siège bi nga xamante ne bii mooy moom la am fële ci Assemblée nationale. Léegi ñu war a xool Barthélémy Dias 2011 la ay nit demoon mairie muy Mermoz Sacré-Cœur, bañ fa demee ñu jaawal ñu coowaloo, ñu fetel jib fa, kan moo ko def xaw ma ko, waaye ba fetel jibee ñu jàpp ci Barthélémy Dias dugal ko ci kaso bi. Sunu waajur ñëw, président Macky Sall, yàlla na ko Yàlla sàmm, ba mu ñëwee toog daal di koy génne. Waaye lu jiitu loolu tamit moom Barthélémy Dias investiroon nañ ko ci député yi, waaye daal ñi jékki-jékki ba heure bu élection jublisee ñi yëngalaat mbiri Barthélémy Dias. Kon buñ demee ba tey jii nag mu finir, kon war naa doon jàngat ci bu fekkee ne justice moo tëddee noonu day baax na.
Waaye warul doon daray politique. Loolu it ñu am mu doon jàngat bu am. Waaw, comme ni leen ko waxee rek, fu ñuy mujjee nag mooy jéggalu leen ci at mu bees mii ñu dugg di atum jant bi, di ñaan Yàlla Yàlla yokk suñuy mbir. Waaye nag 2023 bi tamit ci ñun wax dëgg Yàlla, waaw, bëri waaye nañ ci ay jafe-jafe biñ ci bëri biñ ci am rek mooy sunu chaîne biñ daggoon muy Cabinet Tawfekh TV bu njëkk ba bañ njëkkoon a yor dañ koo dagg. Waaye yéen ñi nga xamante ni bii yéenay ànd ak ñun di ñu seetaan di abonné ci sunu chaîne bii ñu amaat, moo tax lee lu métti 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 fàtte nañ ko nag. Gis ne ni ngeen ñu toppee ci abonné yi, kon ñu ngi leen di gën a waxaat ngeen abonné. Sëriñ As Thiam itam moom it doon ko baax jàppandal lépp, moom tamit moo ñu jox chaîne am bii nga xam ne chaîne am bi mu ngi tuddoon Cant Sénégal TV, ci moom moo ñu ko jox nag ñu ànd ko ak moom liggéey ko. Nag dama bëggoon jënd beneen, ci la ma jox bii ñu continuer ko. Li la ca topp ci ay abonné nag wax dëgg Yàlla mu ngi bari, ñu ngi ñaan suñu borom mu barkeelal leen. Kon 2024 bii nag incha allah da ngeen am ay innovation yu bees ci émission yi incha allah. Gis ngeen ko, benn mooy danañ di déggante ak Samba Ndour, journaliste bu mag bu nekk fële ci Diine ji FM Kaolack. Danañ déggante ak moom comme nii du traité actualité yi incha allah rabbi, di xool tamit ay gan yoo xam ne dañ leen man di dalal chaque dimanche, mooy émission gan gi dafay dellusiwaat. Danañ amaat beneen jotaay boo xam ne nag moom dañ koy def bu boobaa ñun ñi nga xam ne ñooy liggéey ci chaîne bi depuis lors ak léegi, ñoom Ibrahima ak Jim, ñun ñëpp ak sëñ Fallou Ndiaye mel nekk ba Dakar, te kooku nag ñi gërëm ko bu baax di ko defal mention spéciale. Ñoom ñëpp da ngeen leen dégg, suñu amoon luñ bëgg sax ñoom Fall dafay ñëw fii moo bokk ci émission bi feeñ ci plateau bi, waaye danañ ko woo dugal ko incha allah ñu waxtaanee li nga xamante ne bi moom mooy Cabinet Tawfekh TV ak sosuwaay bi ba fu mu toll tey. Waaye lépp nag yéen a ci jàpp, ñi nga xamante ne bi tam ñoo ñun la ñu taamu ci di ñu ñaanloo lu xew ñu wax ñu dañoo bëgg ngeen ñaanal ci nangam, ñu ñaanal leen Yàlla di ci def sutura. Ñu ngi leen di sant di leen gërëm, ndax képp kuy sëriñu asra xam na ne sëriñ si fi nekk di wax ne dañu asra dafa bari. Waaye nag bu fekkoon ne 100 nit la it, jàppal ne moom 10 personnes ya moom sëriñ yu wér lañ di liggéey lu jub te duñu naxe. Yéen nag ngeen tànn ñu ca ñooña, wax dëgg Yàlla ñu ànd ko ngeen di liggéey, Yàlla di def jàmm, ngeen di kontaan. Ku leen wax ne suma baaraam mooy métti sax ngeen ne ko jëlal numéro sëñ Malick Sall. Yéen ñooñu tamit amuñ seen fay, Yàlla na Yàlla barkeel. Danañ ci ñëw ci nu mu gën a yaatoo incha allah. Ibrahima Sall moo nekkoon ci caméra bi, waaye tam moo nekkoon ci montage bi. Gis ngeen ko noonu Samba Ndour ci njàngat yu am solo yi. Danañ ci ñëw nu mu gën a yaatoo. Képp ko xamante ne bi tam bëgg nañu dalal la incha allah, boo woote ci suñu numéro yi danañ ko jéem a xool niñ ko coordonné ba am ak yow jotaay incha allah rabbi. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Ñu ànd taataan di wax ci ndaanaan ma yellu tey naan kabina Tawfekh.
Ñi xam ne Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué moo fi mën taxu ñu may wax, ñi ko xamula ma tax a jóg. Kii laa bëgg réew mi ñëpp xam ko ci li muy yëngu ci paj ak li ko ci Yàlla defal ci wàllum spécialiste amu ci morom. Serigne Malick Sall Touba Latmingué moo lay seetal fanaanoo la, mu mel ni dañu ko yootal say mbir. Bu la seetalee mbaa mu li si xaaral la mbaa mu fanaanoo la, amul dara lu koy réer ci say mbir. Serigne Malick Sall Touba Latmingué dafay faj ndoxu siti, dafay faj hémorroïde bu nëbb bi mbaa bu feeñ bi. Lu jëm ci faru rab amu ci morom. Ku rab di teree sëy ci góor mbaa rab di la tere sëy ci jigéen, seetal Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué. Ñi am faiblesse sexuelle, ñi gaaw a wàcc lal mënuluñu dara seeni soxna, jigéen ju taxaw ba mënta am doom, ñaareel bi sax dafay dali góor, ku loxoom di métti, ku bëñam di métti, seetal Serigne Malick Sall. Serigne Malick Sall gëstukat la, borom xam-xam bu yaatu la, te itam ku tabe la. Ku bëgg bayre bu foor mbaa wërsëg wu yaatu, loo jaay mu jar. Ku ñu liggéey ba mënta am dara ci barabu liggéeykaayam, ku amee wet guy métti mbaa ku bëgg këyit, moo xam examen la, BFEM la wala sax certificat la, ku amee passeport bëgg visa mu tëla.
Ak ci réew moo ko mën a bëgg. Ñi nekk ca bitim réew bëgg delsi si réew mi ci seeni sago ak këyit yu leer, Serigne Malick Sall moo ko fi def. Ñi def def sonal, moo xam cat la, làmmiñ, gàllaaju kër, ci gàttal saytaane dëddu leen, wërsëg jublu si leen, nañu seeti Serigne Malick Sall. Ma nga ca Dakar yenn saay ci Sotorak mbaa ca Kër Massar ci station ba. Ngir am ci lu gën a leer, woo leen ko ci 77 252 75 53 wala 78 330 24 43. Serigne Malick Sall ne woo leen ma ci 70 840 63 26 wala 76 257 86 81. Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué, borom xam-xam la, gëstukat la, te it ku Yàlla may la.
Coono ak metit lii ku mu taxati, demal si Malik defal la tawfeex. Tawat jeex na tey, njàqare tiis fay, léegi amul lay, ñu seeti taw.
Yegg si la jàmm ci cabinet Tawfekh TV. Bu dee gan nga ci chaîne bi, bësal fii ñuy wax abonné, nga activer cloche de notification bii moo lay may lépp lu ñu dugal rek nga jot. Cabinet Tawfekh TV taxaw ci di leen jox xabaar yi am solo. Cabinet Tawfekh TV ci dëgg rek lay sax, yéena ko moom gaañi bokk leen ko waay.